Salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Jërëjëf si Ahmadou Bamba, Abdullahi, xalilullahi, xabibullahi, jaarullahi, xadimu rasulullahi. Mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, te di leen balu xaq, te di leen jéggulu, di ñaan sëriñ bi nangul nu jotaay bi te nangul nu liggéey bi, nangul nu Alxuraan ji nga xam ne jàng nañu ko, ak mboolem lu ñuy def ci njàngum xasaayit, ak lépp lu fi jóg rek, Yàlla na ko sëriñ bi gërëm te barkeel mbooloo yépp, dëgëral daayira yépp, dolli ci ak yokk ci zaahir ak ci baatin. Sëñ Maam Góor Thiam, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, ku gis li xam ni mbooloo mi dañ koy faral di waxee rek, kenn ku nekk liggéey bi, kenn ku nekk mën nga koo doxal yow rek, ndax 20 daayira bu ñu dajee te kenn ku nekk jëwriñ ja nekk ca bopp ba ak ñeneen ci biir mbooloo ma, kenn ku nekk mën naa doxal. Kon bu ñu dajee lii lépp ak yaatal la, waaye mel na ni sëriñ Mouhamadou Sy li mu wax xawoon nañ cee mën a yem, waaye kàddu yi dañ koy barkeloo rek ci liggéey bi. Mu mel ni kàddu yoo xam ni day nduru ab soññee, waaye ni nga ko waxoon rëkki démb ci réunion bi, soññ la. Kon loolu mooy kàddu yi. Waaye mel na ni sëriñ Mouhamadou Sy li mu waxtaane, boo ko seetloo, dafa waxtaane dëgg-dëgg maanaam sëriñ bi, maanaam dafa wax ci sëñ Tuubaa ay wax yoo xam ni li muy xamle mooy Cheikh Amadou Bamba, donte tuuti la ci wax, ndax moom kenn mënu koo xam. Ka ko waroon a gën a xam ba di ko xamle mooy Muhammadu Rasulullaahi. La mu xam ci moom bari na lool, waaye sëriñ bi moo waxal boppam ni am na foo xam ni moom daa jàll dem biir ma borom rek la. Loolu mooy li gën a yéeme ci mbirum Sëriñ Tuubaa, ndax yonent bi alayhi salaam, 100 000 yonent ak 20,004 yi suñu borom sàkk yépp moo ci gën, muy xayru xalqullaahi. Suñu borom jiital ko jiital boo xam ni ca ësal la fab lépp teg ci loxoom. Sëriñ Tuubaa moom ñëw ci mujjug jamono, waxuñu ne ab yonent la, waaye ci jëf mu jëf lu ab yonent musul jëf, ci melokaan mu mel lu ab yonent musta mel, ci wax itam mu wax loo xam ni ab yonent musu koo ñëwee wax. Ba àgg ci ni yusajjiruni kal aali wa sahbi sarmadan wali gaada sirran gaaba an xayrihi muhyi. Yonent boobu ñi ko gën a jege mooy waa këram, ñoo ko gën a jege. Ña ca topp ñooy ay saxaabaam. Moom mu ni Yàlla jegeel na ma ko moom ba ma mel ni saxaaba ya, mu wéy di ma ko jegeel ba ma mel ni waa këram. Waaye nag su borom jox na ma sax mbóot moo xam ni ku dul Yàlla xamu ci loolu dara, nga xam ni booba jéggi na ko. Kon kooku koo bëgg a xam ne da ngay wax la nga xam, waaye kenn mënta xam Sëñ Tuubaa, ndax kooku rek moo nu ko ci moom la ñu mënoon a dëppee. Te kooku sax moom ki muy wax ni su borom jox na ko mbóot moo xam ne ku dul Yàlla xamu ci dara, kooku sax mënu su koo xam, ndax xaqiiqatu muhammadiya ku ne dégg na li ci borom xam yi wax, muy lu wér a wér, muy dëggi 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 Muhammadu Rasulullahi. Nga xamante bi nii way su xarani yu bokkoon ci gaa yi nga xam ni yonente bi ci moom daana wax ay mbiram, doon ci saaba yi, waaye ku yéene loolu boo xam ne yonente bi daana toog ba yàgg sax muy wax ni xetu Yàllaa ngi may xeeñ di bàyyi koo fii ci wetu Yaman. Xetu Yàlla googu ma nga doon bàyyi koo ci jëmm jooju ñuy wax Uwaysul Qarani yu. Yonente bi digle woon ci moom ba wax ci moom ni ñaar ci saaba yi, def naa Sidna Omar ak Sidna Ali, yéen a koy gis, waaye bu ngeen ko gisee na ngeen ko wax ni ko na ñaanal xeetu Muhammadu Rasulullahi, maanaam na ñaanal sama xeet wi alayhi salaatu wasalaam. Mu nit ku màgg ku yéeme koo xam ni bi fi yonent bi bàyyi ko, bàyyi na ko ab batale boo xam ni yére la boo xam ni bàyyi woon na ko ngir bu ñu ko gisee mu jox ko ko. Kooku doon jëmm ju rëy ju kawe. Waaye ñaari saxaaba yooyu ba ñu ko gisee ba wax ko ne ko yonent bi newoon na nga ñaanal nu du ñaanal xeet wi, daf leen wax ndax ku gis Muhammadu Rasulullahi dana ñaanal kenn. Ñu ne ko waaye moom moo la ko waxoon ni buñ la gisee nañ la wax nga ñaanal xeet wi. Muy leen yéen de Muhammadu Rasulullahi xamu leen ci moom lu takk ndeeram. Yéen yéen ànd ak moom li Sidna Ali ak Sidna Omar xamu leen ci moom lu takk ndeer. Ñu ne ko ah ba Sidna Abu Bakr ni sax ak ni mu ko jegee woon, mu ne ba ci Sidna Abu Bakr xamul ci Muhammadu Rasulullahi lu takk ndeer, kon xamul ci lu bari. Ñu ne ko nag yow mii nag ndax xam nga ci moom dara? Li ñuy wax xaqiqatu Muhammadu Rasulullahi. Muy leen man de ñaanoon naa sama borom ngir mu won ma loola, te mooy dëgg dëgg Muhammadu Rasulullahi. Mu di ma muri ay kiiraay ba mu des 70,000 yoo xam ne bu ma ci laaloon benn damay seey ni kawar bopp di dugg ci xali safara ni muy seeyee ba kenn duñ ko gis.
Nee na su ma ko laaloon noonu lay seeye, ma teggi ko wormaal ko. Kon moom xamu ci dara. Waaye nag Sëñ Tuubaa mii ni araytani sirra rasulallahi wa qaala laa ilaha illa allahu, yéemu ci ni axfaaniya sirral masuna allahu hubban wa laa ilaha illa allahu. Kon ndem Muhammadu Rasulullahi moom rek xam ko moom moo jafee noonu. Kon moom bu lee xam na ko ba yàgg mu naan cey fee laa ko bàyyi dem, loolu mooy fee laa ko bàyyi dem. Dallani allahu ala muhammadin wa qaada li muhammadin samadi. Yàllaa ko defal ci Muhammadu Rasulullahi ba mu ko demee nekk fa nekk fa nekk fa ba ma ko fa war mat mu ànd ak moom ñëw ci suñu borom, suñu borom ne ko demal bàyyi ko fi. Muhammadu Rasulullahi dem wàcc fa Sëñ Tuubaa ak boromam. Ci la ñu dégg mu ni daama xayaati li xayaatillaahi. Kon kooku mënee su koo xam, kenn mënu koo xam. Ku ne nag fa nga toll ngay waxee rek, waaye ku mën a démontrer Sëñ Tuubaa ni mooy diw sangam baa mooy nangam, loolu de ku ko wax am nga fit. Ña nga xam ne nag moom amoon nañu tawfiix ci seen borom, buñ ko jàppee woon yàlla yi xam nañ ne bu bëggee yàlla bëgg, bu meree yàlla mer, lu mu ànd yàlla ànd na ca, lu mu bañ yàlla bañ na ko. Kon kooku maanaam mooy sëriñ bi. Léegi nag boo seetloo si Mamadou si lim ci waxtaane, kon day mel ni moom lim ci wax doy naa jàpp. Ndem kenn du ko xam, li mu ci wax rek doy naa jàpp. Nazaani minal wara baaxil xadim. Kon moom dina la boppam ci nit ñi, nit ñi fi nekk ak jinne yi ak yooyu. Benn naar daa mës a ñëw ni ko yow ndax nit nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax jinne nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax malaayika nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loo doon? Mu ne ko wa yaxluqu maa laa taalamuuna. Yàlla dafa waxoon ne dinaa bind ba bind li ngeen dul xam. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko wan, wa yaxluqu maa laa taalamuuna ay Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko wan. Léegi nag man li ma jàpp kon ni moo war a doon soññee bi mooy nun ko war a jàppe nag moom, nun ko war a jàppe, ndax dafa am lu yell ci Sëñ Tuubaa ak lu yellul ci Sëñ Tuubaa. Te fii ne bari na lu gàllankoor am murit ñàkk a teg Sëñ Tuubaa fa nga ko war a teg moo ko waral. Te loolu nag lu mu bañoon la, lu ko naqari woon la, ndax kenn ku nekk ñun bëggoo am sa kër ñëpp nelaw fajar njël nga jóg dem ca àll ba di tës tësi di lijjanti ba am loo xam ne yaa ko liggéey andi ko, ñu yeewu fekk nga togg ba mu ñor jox leen ñu lekk ba suur nan ba màndi ba noppi sant ñu la, baa ñu fab liggéey boobu askane la ko keneen. Te loolu dafa bari fi mu nekk ci yoonu murit, waxuma nag feneen, waaye ci yoonu murit lay wax. Loolu nag bari na ko am gàllankoor diggam ak Sëñ Tuubaa, pas-pasam ci Sëñ Tuubaa moo wéragut, moo tax sëñ bi faaleegu ko, ndax daa fab sëriñ bi am fu mu ko classé, am ñu ko toftaleel, am ñu ko toftaleel, te fekk sëriñ bi amul classement. Moom fa mu nekk amul fu ñu koy classé, ndax ginnaaw yonent yi moom lañ ko classé wul, ndax dégg ngeen li ma wax léegi ci yonent bi. Kon taalibe yi mu yar dimbali leen, waxaale wuñ leen. Te loolu man damaa jàpp ni lu ñu war a gën a bàyyi xel la, ndax lu mu bañoon la moom sëriñ bi. Bu ñu ne kennal Sëñ Tuubaa xëy day dem ci maanaam ñi dul ay taalibe wala ñeneen, waaye kennal Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci moom ak ñi ko wër, muy nuru ay doom ak i seex ak yu ni mel. Kenn du ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom kenn la. Danoo war a xam ni Sëñ Tuubaa moo taxawal yoonu murit, wax ni shaafaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wa rabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaluqu bihi. Ba mu koy wax bisub ajjuma, ñett nit képp a jibbul ci bis ba, ñetti nit. Mu ne ci coono yi tar ba ñu xëyee ñeneen jébbalu muy juróom, noonu la ko toppee, waaye mës ta nekk ci jàmm ngir li mu woote nit ñi xamuñu ko. Amul lu dalul ci kawam ci ay wax ak i jëf ngir lim andil jaam yi te xamuñu ko. Kon dama war a gëm ni Sëñ Tuubaa moo taxawal yoonu murit, waaye it ba mu ci jógee it Sëñ Tuubaa moo sañ ci dëkk yi. Ku fi yëpp dara it moo la ko jox, moo seexal seex yi. Ku ci nekk da ngaa jóge sa kër ñëw am looy wut si mu defal la ko nga am ko delluwaat, te moom mus ta wàcc. Seex bu ne Sëñ Tuubaa defal na ko la mu bëgg mu ñibbi këram, bu amee ay addiyam indi ko, te sëñ moom mus ta wàcc. Sëñ Tuubaa moo dem ci géej gi, ba muy dem Ndar moom rek ànd dugg ca bureau ba wax la mu wax, ñu bàyyi ñépp téye ko. Moo dem ci géej gi am at yam fa am, nga xam lam fa daj bu ko lamiñ bëggee tudd xol du ko nangu, ndax ñun yi ñuy wax mooy yi gën a fes rek, waaye lam fa daj dëgg am na ci loo xamante ni maanaam ay teggin mayu wax ko, te moom rek la woon. Seeb laat nee woon na bu daa ñaan sax daawul am ku ne ci ginnaaw naan ami, Sëñ Tuubaa moo bind xasida yi. Léegi nga dégg naan sama maam diw moo ci kii, waaye du loolu. Sëñ Tuubaa moo bind xasida yi. Ku ci góorgóorlu ba góorgóorlu ci defoo ci lu weesu maas, te la tax ngay maas ba war a maas moo ko def ci yow. Ndax ki ci gën a fës di sëñ Masamba, ba muy gane jamono waaye juróom sëñ Mor Anta Sali wàcc na ab liggéey. Sëñ Tuubaa dugg ci barab bi laaj Mor Anta Sali sa doom ji koo koy tudde, moom sëñ Masamba Anta Ceebo. Sëñ Tuubaa ñëw tuddee ko kooko, yar ko, jàngal ko, def ci moom lépp. Kon kooku bu maasee ci daraja yi sëñ Tuubaa ak xam-xamu sëñ Tuubaa ak yow sëñ Tuubaa la maasee. Sëñ Tuubaa la kon. Sëñ Tuubaa moo bind xasida yi. Mos naa wax ni mbaa yéen a ngi jàng sama xasida yi? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne dee leen ko jàng de, araf wu ci nekk maa ko bind sama loxo bu tedd bii, te lépp Yàlla nangu na ko. Moo bind xasida yi, kenn dimbaliwu ko ci lu weesu loola, te loola it koo ci dimbali la tax nga man ko moo ko def ci yow. Yëkkati yi nag léeg-léeg mu bari ba nga dégg sëtub koo xam ni day wax di wax ba boo déglu day mel ni Sëñ Tuubaa daa bind xaaj, maanaam bind xaaj, te du loolu. Sëñ Tuubaa moo liggéey liggéey bi, te ku ci mën dara it moo la ko dimbalee tàbbal la ci, waaye kenn amul dara jay barkeeloo ci dara, ndax lépp diggam ak boromam la, lépp dafa bokk ci mu'jizaat yes la su borom dencewoon moom Rasulullaay. Seex bu fi am dara it lu mu rëy rëy daraja ak kattan bu mu mën di am, Sëñ Tuubaa ko jox loola, doom waxaale wu ma ko. Kon nag Yàlla moom daj loolu, def loolu, mu xam mooy kan, xam fan lañ ko war a teg ak nu ñu ko war a jàppee. Kenn mënu laa dimbali ci lu darajay Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu mooy li ñu war a xam. Te it loolu lu ko naqari la, dafa am nett li boo xam ni duñ ko faral di wax, waaye danañ ko wax ngir bàyyi loo xel yu demee noonu. Dafa am benn naar boo xam ni dafa waxoon Cheikh Abdourahmane doomu Cheikh Ahmadou Ndoumbé ni ko yow, fekk dafa toogoon ak sëñ Saliou Touré mii ñuy ñetti nit, mu ne ko yow wàlliyu nga, man wàlliyu laa, Saliou Touré mii wàlliyu la ca moom nag. Gis naa nag yow ngay wax ak sëñ Touba, te sëñ Touba wàlliyu kese mënta wax ak moom, kon noo def mën a wax ak sëñ Touba? Moo ko Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane ni tekk tontu ko ba jotaay ba dem, mu ni sëñ Saliou Touré naar bi wax na dëgg, doon naa wax sëñ Touba waaye daf ma doon yedd, daf ma ni Abdourahmane yow gis naa saa boo ñëwee Touba da ngay dem ca Farlu Mbàkke, mais boo fa jigéen ni mott doo ñëw ci man, te yow ak Farlu Mbàkke li ngeen am maa leen ko jox, kon dama bëgg boo ñëwatee Touba bala ngaa dem fenn nga ñëw ci man. Da nga koy gis bis bu ne am murit dugg Touba teggi fa xam sëñ Touba dem fa ko neex ni man awma ci moom soxla, moo ne ñooñu ngay wër sëñ Touba loolu yaakaar tey ëllëg moo leen dimbali duy teggin. Jaaduwul nag ku yar nit def ci moom lépp nga di ko màggal di ko yëkkati bay tooxal kilifaam baa nga di ko suufeel, jaaduwul. Kenn du sëñ Touba ku dul sëñ Touba, faaw des ko war a ber. Sëñ Touba day kenn ku ñu war a ber, ndax murit bu ne war naa xam ni sëñ Touba dong dong moo demoon ci géej gi ba muy dem ku mu àndal, ànd ak doom, ànd ak seex, ànd ak kenn ku biir ab satalaam, ku àndal ak moom it doo del siwaat, xanaa mu neex ko, ndax lañuy tege kenn ñu attanu ko ku dul moom. Te ñun ñëpp xam ni la gën a tar ci ay natt lu mu diis diis tegoo na ko te mosul ni ko, ñu koy gas di suul, ñëpp ko xam, naqare na waaye des koy wax. Àgg nañu ci di koy yeew ci garab ba mu dëgër, indi 12 officiers, benn capitaine, kenn ku nekk ñu ngir bañ giñ ko bañ ak bëgg a rey giñ ko bëgg a rey ak yitte gi mu leen yitteel tax ñu ne kenn ku nekk yow bu sax jéem a diir maanaam di mu jëpp yow benn cër képp lañ la diir loo. Fukki nit ak ñaar kenn ku ne yor fetal te doo lajj kat, ndax ñooñu ay tireur d'élite lañ ñoo xam ne duñu mooy daan. Yow tiral loxo bi, yow tiral nangam, yow tiral nangam, nga xam ne cër bi da nga koy viser direct, dañuy yeew ko boole ci koo xam ne du daw, du fayu, yorul genn gànnaay, nga taxawal ko mu wóor leen du daw, doy na benn fetal doy na, waaye fukki fetal ak ñaar boole yeew ko ñu mord. Kon loolu moo lay xamal seen yéene ci moom ak seen bëgg a lor Sëñ Tuubaa du woon ay caaxaan. Fukki nit ak ñaar kenn ku nekk diir jënn jëmm yoo xam ne yorul dara luy lore te du daw dellu ginnaaw. Nga xam ne loolu maanaam amul lu mu mënul ci nit, ndax tiit rek mën naa yàq papa su nit. Te Sëñ Tuubaa bu ne woon ux rek fii ñu toog duñ fi toog. Waaye Mbàkke ni ma koy waxee, murit bu mu mën a doon boo yaafusee ci Sëñ Tuubaa dangaa ñàkk jom te ñàkk ngor ñàkk kóllëre. Waaye moom de amul fu mu mas a jaar ñu ne ko waxtaane ngay sëgg baa ngay rus, amul. Sëñ Tuubaa ba mu feeñee jamono di tut tànk ci saayir, ba mu amee ñaari at fi nit di toll naan ñaar fer na am soow la Sëñ Tuubaa gi di tëdd ci lal. Nit soxna Jaara jullikaay ba fa nekkoon fa la daan fa lay toog ni màkk jublu penku ñaari at du nelaw. Ñaari at laa wax toog jublu penku màkk ba muy tàmbali xiyaamu layli ñëpp di nelaw muy julli ca pénc ma dalagul jàng. Ci Yàlla képp la ma sa ne. Diggante boobu nag ba ni mu fi jógee ci njaareem wuy ci boroomam ci.
Saayir nga xam ne gisatuñu ko, amul fenn fuñ fi rusa waxtaanee mbirum Sëñ Tuubaa benn murid di sëgg. Ku nekk da ngay figuré di wane ne man kooku sama sëriñ man ngir la mu def, na mu namoo ak na mu taaroo ak nu mu rëyee. Amul fu mu mës a jaar gàccal ñu. Du benn diggante, du ca géej ga, du ca gànnaar, du ca ciin, du ca fenn. Fu mu mës a jaar Seex Ahmadou Bamba zéro faute, ku mu neex waxal. L'islam jëmu ko, diine jëmu ko, ngor jëmu ko, tubaab yi sax jëmuñu ko, ndax afawtu anil ahdaa turan la wax. Su ko neexoon nag leen, waaye daf leen a jéggal ngir jëmm Yàlla subhaanahu wa taala. Ñun rek ñoo am sëriñ boo xam ni fu ñu neex waxtaanee mbiram te duñ ko nëbb, duñ ko làq, ndax lépp daa rafet, lépp daa leer nañ, lépp daa wér. Loolu Sëriñ Tuubaa ko fàggu, kenn dimbalewu ko dara, ndax ba muy ñëw la matoon moo ko wax, woo na Yàlla muy ma te bindaguñu mbindéef fi sax. Ba mu ñëwee nag mu xob li am lépp teg ko ne jaar ci yoon wu kenn mësul jaar, dugg ci ay lëndëm, dugg ci ay taq, dugg ci ay ba génn te dara dàqu ko. Kooku ndax yellente nag muy fob liggéeyam boobu di ko askane lay jënd jëmm joo xam ni amul Sëñ Tuubaa gën ngaa bari am fa 10 at. Mu ñibbi këram, la mu bëgg mu am ko, texe ñu doxal ko mbooloo, mu am barke boo xam ne bu ko doon jënd ci xaalis amul njëgam. Sëñ Tuubaa li mu yor, ku amoon ku ko doon jënd ci xaalis amoo njëgam, dana koo dimbalee. Ndax moo ni seex bu nekk la mu def ci moom mbooloo topp ko, bu ko defoon ci garab nit ñi sax fa dootuñu fa jóg. Te loola julli ñaar rakk moom ko gën a yomb. Kon du ci seex bi, ci sëriñ bi ak li muy def la. Ndax ndem bu ko defoon ci garab, garab doxul, waxul, yëkkatiwul, te bu ko fa defoon mbooloo yi toog fa. Kon du kooka, Sëñ Tuubaa la. Te loola ba mu koy liggéey, kenn ku ne ci ginnaaw naan amin amul. Seex yu bari Sëñ Tuubaa seexal na leen, wàcc leen, ñu ñibbi seeni kër am fa ay at di xewlu seeni xewal. Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi, te yoonu géej gi mooy liggéey bi. War nañoo xàmmee loolu bu baax. Faaw nu jox ko ab cëram, xam ni moo sonn coono bi. Buñ bëggee nag am ay ragal ak i maas ba tax ku jóg nga def ni boo kenn li Sëñ Tuubaa day mer baa da dali doonoo am murit, ndax moom diggam Rasulullaay amu ci benn xarma Yàlla. Billahi lazi la ilaha illa huwa karimu alim xayaati wa mamaati wa xarakati wa sakanati maa sayyidina Muhammadin la waxoon. Te ba mu ko waxee ba tey dellu ci ginnaaw. Te nag loolu lépp bëgg gi mu ko bëgg ak def gi mu ko def, nee na ajuma ci dara moom Rasulullaay. Daani li iqdaami nabi xubbu zaatihi, daani li matxi nabi xubbu zaatihi. Tagg gi may tagg Rasulullaay bëgg jëmm ci dong tax, da ko bëgg rek tax mu koy tagg. Liggéey gi ma ko liggéeyal bëgg ko rek tax, ndax moom kenn yëg ko dara, daa ma doon ci ësal fañ mayee ñëpp lañ ko may, baa ñu may ko bu yàgg doo ko may ci des, ndax moo nu ko wax. Kon nag ñun li ñu war a xam mooy ginnaaw buñ ko waxtaanee ba noppi nañ ko jox cëram. Loolu daa war a tàmbalee ci xol yi. Ku dul Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa. Bari na léegi ku jóg nag ni sama sëriñ yi Sëñ Tuubaa. Nga gis koo xam ne dañuy waxtaanee Sëñ Tuubaa di tudd jàllale mi, di tudd jëfe yi, mu ne pat faalewul loolu. Nga ni sëñ diw mu ne bëreet naan nangam nangam. Bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa kenn existé tul, ñëpp dee nañu, ñëpp amatuñu. Bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa kenn taxawatul. Boo ko tuddagul nag ku la neex tuddal, waaye boo ne Cheikh Ahmadou Bamba bu ci tegati kenn. Loolu mooy liggéey bi ci xol yi, ndax daa sonn coono bi. Xewul yi mooma fi ñu toog am jàmm nii Sëñ Tuubaa la, yére yi nii sol Sëñ Tuubaa la, lekk gi ñuy lekk Sëñ Tuubaa la, naan gi ñuy naan mooma. Kon moom moo yeyoo cant gi. Ku dul moom da nga amoon la tax a jóg mu ñëw, ba ko amee dellu nga. Te moom ba tey jii wàccul, moo ko waxoon ne diiru 400 at maa ngi seen biir di leen deñal aw lor, di leen xëccal njariñ. Kon moom mooy yeyoo cant gi, moo yeyoo màggal, moo yeyoo sant, moo yeyoo ber. Suñu ko deful nag ba tëdd ci kuusu bàmmeel, ndax dee duy caaxaan te fa lu jëm ñun ñëpp xam nañ ko. Te dee duy fo duy caaxaan. Tëdd ci lal, sa ruu di génn, sa mbokk yëpp timle, kenn mënu laa faj, sa jëf yëpp ñu koy dawal ci sa kanam, nga xam ni lépp lu nu wax dëgg la.
Kenn la Ahmadou Bamba, kenn la, kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la, kenn la. Ahmadou Bamba kenn la, kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la, kenn la. Ahmadou Bamba kenn la, kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la, kenn la. Ahmadou Bamba kenn la, kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la, kenn la. Ahmadou Bamba kenn la, kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la, kenn la. Ahmadou Bamba kenn la, kenn la.
Jërëjëf, maa ngi jégalu nag dog bi ma leen dog.
Ibrahima Seck, Yàlla nga gudd fan. Barke Maam Cheikh Fall. Ñun ñu say mbokk akkan nu jur la ngay sunu jarbaat suñu doom, Yàlla nga gudd fan barke Maam Cheikh Fall. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Fall defal. Ñëpp kontaan noonu ci yow, bëgg nga waa koñ bi yëpp.
Képp koo xam ne dox nga ba àgg ci tëray sukuraat, nga xam ni ni ko téere yi waxee dëgg la, te ku dul jullit da nga ko war a gëm. Génn ko ruux ci yaram moo gën a rëy, gën a kawe, gën a diis téeméeri ràbb yuñ la sama noo, moo gën a metti. Mi ngi misaaloo nga mel ni kuy fees am xar baa bëy te rendiwoo ko, ngay tàqale deram ak yaramam te muy dund. Metti bu raw woowu mooy sukuraat. Fab picc muy dund def ko ci pool bu am dolin buy bax, muy pëtëx pëtëx yi te deewagul, loola mooy misaalum sukuraat. Te nit ki bu fa àggee, seytaane dina taxaw temm ci bëgg koo yàqal, ndax seytaane du bàyyi jàmm bi li fekk faatuwul ba am ñetti fan, ndax pexem yépp mooy nga dem safara. Diggante bu ràcc boobu nag, boo fa jógee amul fenn fu la nit ñi jëmee fu dul gas ak kàmb suul la fa. Sëñ bi, loolu duy caaxaan. Seydina Omar ibn Xataab biñ ko defee ci bàmmeel, Seydina Omar moom li muy réy réy daraja, li muy màgg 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 màgg, Munkar ak Nakiir dikk nañ ci moom, yëkkati ko ne ko: "Kuy sa borom?" Mu tontu leen. "Kuy sa yonent?" Mu tontu leen. Te mooy Seydina Omar ibn Xataab. Kon ña nekk foofu doxuñu ci ay tappale, doxuñu ci ay caaxaan. Dee du ay fo, bàmmeel duy caaxaan, ëllëg yawmal xiyaam du ay caaxaan. Bis boo xam ne anbiyaa yi dañuy jooy ak a yuuxu naan fan laa jëm, du ay caaxaan. Foofa ku fa jëm waroo fawee la nga yaakaar. Nañu bàyyi xel ne bu nekkee ci kaw péex mi lu ñu neex wax nag, waaye gis nga biir suuf si caaxaan jëmu fa. Te ay jullit lañu nag, danoo war a gëm ni bàmmeel li ci Yonent bi wax mooy dëgg. Amul fay dem te desu la taxaw laaj la sa dund gi ci loo ko jeexal, te lépp loo fa duggaale moom nga fay nekkaale. Loolu mooy li wér. Kon nag li ñu Sëñ Tuubaa wax dañu ko war a xam, jàpp ko. Moom nag moo wax ne: amarani rabbi bi an usharri'a bi wa innani malaazun wa mafzaun, fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyaluuz bihi. Waaye nag falyaluuz bihi boobu duy caaxaan, aju ci man. Yàlla moo ne ma xamal leen ni man maay wéerukaay bi, maay muccukaay bi, maay rawukaay bi. Képp ko nam yiw àdduna ak alaaxira, ñëw wéeru ci man. Loolu la wax. Waaye wéeru ci Sëñ Tuubaa duy caaxaan. Wéeru ci Sëñ Tuubaa ba noppi, ku jóg na ko yaay Sëñ Tuubaa, ku jóg nga fab cëru Sëñ Tuubaa jox ko. Mbott mu jóg mu ne si yaay Sëñ Tuubaa, gaynde gu jóg mu ne yaay Sëñ Tuubaa. Mel ni Sëñ Tuubaa moom maanaam day koo xam ne kooku kenn daa mel ni moom, kenn daa mel, waxuma la sax, waaye ni mu daan doxee képp kenn mu ko doxee, koo doxee ñaari fan dee. Lekkut, naanut, tëddut, nelawul, boromam rek. Meloon addunaam kenn mënu koo roy, ni mu solo képp kenn mënu ko. Nga bëgg ko waajuy lekk ba suur, naan ba maa ne lekk cereem, fanaan ci ay jongomaam, nga naan ko yaay Sëñ Tuubaa, muy xabar xabar yi. Sëriñ boo dégg ñu ne ko yaay Sëñ Tuubaa, mu nangu ko kaasu ko, xamal ne amul ci Yàlla dara. Cheikh Abdoulaye dafa toogoon benn waaye di ko wax naan ko: "Cheikh Abdoulaye, nangam nangam." Ma ne ko: "Yaa may jaay rek, waaye tax ma jaay ko de. Kuñ yaay Sëñ Tuubaa nax nañu la, te doomam la." Te waa ji dafa ko yaay Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du kenn. Ka demoon ci géej ga kenn la, moo liggéey liggéey bi, moo jëriñ nit ñi. Ku am sa sëriñ nag, fonkal, yëkkatil, màggalal, waaye boo ko yóbbu ci Sëñ Tuubaa, yaag moom mu ngeen a ànd bëccëg torox, ndax Sëñ Tuubaa araam na kenn di ko dëkkale kenn. Nañu xam loolu suñu xol yi, nañ ci wéetal Sëñ Tuubaa te mooy dëgg. Ku baax fonkal, ku am sa sëriñ màggalal, waaye bu nee Sëñ Tuubaa bàyyi lépp. Kooku moom bu ñu ko tuddee bàyyi lépp. Waaye am na ñoo xam ne li fekk tuddoo kañ yaakaar baa fañ jaaree dafa nañu tuddoo Sëñ Tuubaa. Kooku boo ko doon seet ci Sëñ Tuubaa, xale bu ndaw la fa ak ku man di doon, ndax moom benn waaye mos na ko wax Mbàkke ne ko dañ laa mos ay talibé, moo tax li ngay wax duñu ko xam. Sëñ Tuubaa bég ci ba jël mbuum jox ko ko, ndax li mu wax dëgg muy dëgg. Mbàkke dañ laa mosul ay talibé ba moo tax li ngay wax duñu ko xam. Am na ko mosoo ko: "Mbàkke, jërëjëf, yow mi liggéeyi woon ñëw ñu añ." Sëñ Tuubaa bég ba suñ mbuum jox ko ko. Daa bëggoon ñu jox ko ab cëram, daa bëggoon ñu xam mooy kan. Waaye ku jóg mu ne ko Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la, kooku kenn la. Man ko xam wax gi wax ko ci ay lamiñ du ay wax, dañ ko war a dund. Billaahi wallaahi, wéeru ci Sëñ Tuubaa dem safara moo war a gënal ngay wéeru ci keneen. Ak martaba bu mën a yor ak fu mën a jaar ci Sëñ Tuubaa ak lu mu mën di am, yow wéeru ci Sëñ Tuubaa moo la war a gënal, ndax war ngaa gëm ni Sëñ Tuubaa ko jox lam yor. Ndax daan Yàlla gayndeem gaa rey noonu ya, Muusaa labal Firawna ne xotti yoon ya, Nuuxin labal ba ñeme roy noonu ya. Seex Bamba ne moo leen joxoon mbóotam ya. Ñooñu ay yent lañ bokk ci ulul azmi, jiitu ko fi ay ati at junni ak Sëñ Tuubaa ne ba ñuy bañ jàqee mbuj ma ñu muccee maa leen ko jox. Kon nag ku ne ci keppaaram mu naan ko defal bàyyil ba mu am la muy am, boo ne ko koy Sëñ Tuubaa xamoo dara. Kenn la, nañ xam loolu, Sëñ Tuubaa kenn la. Waaye du lu ñuy wax de, barke Cheikh Amadou Bamba, man de làqatee ma ci ginnaaw Sëñ Tuubaa benn jàmm mënu ko, du ku mu mën a doon sañ naa laa suul, ndax wóor na ma ni ginnaaw Sëñ Tuubaa amul loxo bu fa jot. Moom nag moo nu may tawfeex, ku ne mu bàyyi la nga jaar fu la neex, waaye koo mën a jaar ci moom rek ngay jëriñoo, képp ci moom rek ngay jëriñoo. Yàgg na àndal, bu ngeen ko fi bàyyee boo liggéey amul fenn fu ngeen mën a mucc ful ci moom rek.
Moom mooy malaas, mooy mafsa. Sëñ Tuubaa mooy mucc, mooy mottalikaay bi, mooy dimbalikaay bi, mooy muccukaay bi. Loolu nag nañ ko ci bàyyi xel. Xanaa bu dul dara sax war nañoo bàyyi xel ni ñu ko pamte pamtee, jële ko ci këram, xusuur yi xalat wal ahlu ani tafarraxat, tasaare këram, jàpp ko moom képp. Tubaab yi bon yi, salte yi escorté ko, sëñ bi di ko wax lu bon, di ko daanañ ko saaga, daanañ ko def lu ne, duur moo bay daana ko wax lu ne, àgg di ko xëpp ay saw, lu ne ci lu bon mu koy defal, di ko recheroo. Te sëñ bi moom jaayante ak boromam, lépp lu ñu ko digal te ak moo Yàlla ñëw ci mu def ko. Sëñ Tuubaa ni mu toll di fanaan ci waañ, Sëñ Tuubaa ni mu toll lu ne ñu di ko def ngir ñun ñu koy jëmale ak benn waay bu génn këram. Sëñ bi jaaduwut, maa ngi tuub, waaye loolu jaaduwut. Bu ko defee ñi ngi jégalu. Weer wi ñu nekk nag day weer wu tedd, ndax tey jii wax nga ko léegi mooy màgg Cheikh Abdou Qadir, tey wax nga ni mooy bis bi Cheikh Abdou Fall génne woon àdduna. Te weeru Muharram wi moom Cheikh Ahmadou Bamba ci la fi ñëwee woon ci 20 fan, ci la ci génnaat dem nëbbatu jaam ñi ci 19 fan. Bis bi mu ñëwee woon àdduna nag ëpp na 4 at ñun ñu koy màggal ca daara ja, maa ngi leen koy yëgal. Kon weer wi aw weerama ci la feeñ, ci la nëbbuwaat. Te it gis ngeen ni mu demee ci njabootam gi ak digganteem ak ki ko doon liggéeyal liggéey bu wér ba nga xamante ni moom bu ñuy wax kennal ko ba agsi ci moom jàngale lu mat sëkk. Waaye loolu mel na ne am nañu ko xamul woon, ndax bëgg nañu jël loolu mu defoon bëgg koo soppi waxee ko neneen, te du loolu. Cheikh Ibra Fall bëgg Sëñ Tuubaa, wéetal ko, kennal ko, ci loolu la nekkoon. Ba mu fiy jógee dañi bu ñu doon misaal sëriñ bi li mu fi bàyyi, ñu ne mooy jëmm, fan lañ ko def, ñaata mètre la? Ñu ne ko ñaar, mu ne ko nañ ma gasal 4 ba 5 ngir ma féete ko suuf. Kooku ci taalibe képp la nekkoon. Kon kooku boo ko dee yëkkati bari koy toftale Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy tooñ. Bëggul woon loola, la mu amoon doy na ko, mooy doon ab taalibeem. Looloo ko may mu jiitu ñëpp. Kon ku nekk dañ koy waxal nam doxee ci Sëñ Tuubaa, waaye di yëkkati sa sëriñ baa nga di ko taawil boo ko defee gam rek gamale Sëñ Tuubaa, defal yaa ngi ci am daraja, da nga koy sori képp, waaye jige woo ko. Ñoom ñëpp liñ bëggoon mooy fa Sëñ Tuubaa ni fang, ñoom ñu doon taalibe. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Uwaysu Xarani mii ñuy wax, Sëñ Tuubaa noonu na bu ñëwoon woon jamono doon ab dongo topp sama ginnaaw. Loolu xam nañ ko. Te ami daraja baa nga am ay kéemaan baa def ay xar baax du dara ci kër Sëñ Tuubaa. Loolu du lu ñuy nawee kenn. Kër Sëñ Tuubaa sopp maanaam sopp fi dara wala nga dindi fi dara baa nga dekkal ko faatu baa nga def ay kéemaan, loolu du dara ci kër Sëñ Tuubaa. Loolu lu ñàkk solo la fa. Waaye lii dara mooy nga xam li Yàlla def nga ànd ca. Li Yàlla def nag mooy Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla bere ci qul huwallaahu ahad la ko ber, ni qul huwallaahu ahad bere suñu borom la ko Sëñ Tuubaa bare. Kon loolu dañ ko war a gën a xam, gën koo jàpp. Loolu képp ñu gàllankoor. Suñu maam maa ngi jégalu di leen tool baax. Suñu Abib Diop day def ak ñaan ci bu jot bu nekk, tam xarit bi jot, ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe yi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégalu. Dama bëggoon ñu xam ne suñu jotaay yi buñ ci mënta xamaat Sëñ Tuubaa topp ko dan bàyyi, ndax Sëñ Tuubaa rek lislaam. Yàlla xoolu ci ñun dara lu ñu jàpp Sëñ Tuubaa, jox ko cëram, di ko liggéeyal. Loolu moo gën julli, moo gën woor, moo gën joxe asaka, moo gën lépp. Ndax loolu lépp boo ko defee, boo teg fee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne la Yàlla du nangu la nga def. Boo ko deful te xam mooy kan, boo liggéey kenn doo lee dem àjjana, ndax nangu dogal moo di njul. Benn waaye mës na koo laaj ne ko: Mbàkke, lan mooy bàkkaar bi gën a bon? Mu ne ko dajeeg ki Yàlla jox jamono nga gàntal ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne koo war ginnaaw dem safara. Yàllaa ko jox jamono te Sëñ Tuubaa bind ko wax ko, lu tax gëmoo ko? Xamoo ci moom dara, lu tax nga war ko weddi? Xamoo ci moom dara. Kenn ku ñëwee Sëñ Tuubaa ci jëf amul, ndax xamoo lu mu bëggoon. Bëggul xaalis, bëggul dara, Yàlla képp la bëggoon. Kon boo koy weddi foo koy teg? Wóoluwuma ko wala li ma wax doyuma, loolu moo ko wax. Kon boo ko gëmul dangaa bon, bañ na ko lu Yàlla képp. Kon maa ngi tuub di jégalu. Wasalaamaaleykum.